سأظل طول العمر بابك أقرع، يا خير من ذا يستجيب ويسمع، أنت الذي يقضي الحوائج كلها، أنت الذي يعطي العطاء ويمنع، فإذا وهبت فذاك فضل سابق، هذا الذي يرجو إليه وأطمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، وصلواته وتسليماته وبركاته على رسوله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki daara ji As-Siraatul Mustaqim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi, di ñaan jàmm ak yërmande ak barke bu jugee ci Yàlla, ak tawfiq ak taysiir ci mboolem mbir yi. Yàlla defal ñu ko, defal ko képp ku nekk ci daara jee, képp kuy dégg sunu kàddu. Di ziyaara mbokk yépp, rawat na Sëriñ Ahmad Dam Ñing, Sëriñ Mouhamadul Bachir Fall, Sëriñ Diop Taïf, Sëriñ Mbacke Diop Taïf, ak mboolem ñi nekk ci daara ji. Ñi ngi ziyaara ñëpp, fas yéene tontu laaj yi fi rot, tàmbalee ko ci laaju Sëriñ Moxtaar Ñing bi. Laaj bi waxin wee gudd, waaye ci gàttal mooy commerçant bi jaay ab télé wala ab rajo wala ab portable wala beneen jumtukaay, ka ko jënd ba mu demee ba këram xool gis ne lii ñu ko jaay baaxul, ayib nangam ak nangam a ngi ci. Waaw, ci sharia islamiya bu boobaa dana dagan ci kiy jënd mu delluwaat ca ka ko jaayoon, xamal ko ne lii nga ma jaay baaxul, ayib jii moo ci nekk. Bu boobaa nag mën naa def lu ñuy wax xàcc, maanaam mu delloo loolu mu jëndoon te baaxul, ñu delloo ko njëgg, wala ka doon jaay seetal ko bu baax, wala mu ne ko comme dafa am paan sàngam, wàññil ma ci njëg gi nàngam. Buñ jubooyee ci loola lam ko jëndee woon, ñu am luñ ko ca delloo, yooyu luñ ca juboo rek dagan na. Kon daal ci gàttal, képp ku jënd lu mu mën a doon dem gis ca ayib, dagan na nga delluwaat ca kala jaayoon, mu tànnal la beneen marchandise bu amul ayib, wala mu delloo la sa njëg nga wuti ko faneen, wala mu wàññil la ca njëgg lu toll ni ayib ba. Fuqahaa yi nag bu ñuy jàngale masala mi dañuy wax ne bu dee yow mi jëndoon gis ayib njëkk ngay delloo, fekk defaat nga ci jeneen ayib, am na beneen paan, beneen yàqu boo xam ne ci yow la bàyyee ko, boo demee na nga leeralaale loolu te fayaale njëgu yàqu-yàqu ba nga ca def yow. Ba tey dañuy leeral ne bu dee kii jaay lim la jaay mënta xam ayibam, mënta xam mukk ayibam, yow ak moom a ca yem, lu dul daa yàqu rek. Bu boobaa boo ci gisee ayib da ngay muñ, waaye doo mën a delluwaat ca moom. Masalan da ngaa jënd lu mel ni xaal, doomu xaal nga jënd, dem ba sa kër nga xar, ndeke xaal bi ñorul, wala ndeke xaal bi daa am ayib ci biir. Xam nga ayib jooju yow ak kii jaay yéen a ci yem sëkk, yéen a ci yem képp. Moom mënta xam ne xaal bi nangam li fay xarut ko, te bu ko xaree dootu ko mën a jaay. Kon yu mel noonu boo ko jëndee fekk ci ayib da ngay muñ, xam ne lii la Yàlla dogal, doo mën a dellu ca kala jaayoon. Bu dee ay télé yooyu nag nga xam ne mën na koo xool moom mii jaay, mënoon na koo échanger sax balaa ngeen di jëflante, moom boo ci gisee ayib nga delluwaat ca moom comme noonu ñu waxee ko. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, jërëjëf mbokk mi Sëriñ Sarr. Kii feebar ba mënta jóg di wuti ndox mum jàppe wala lu mu tiimee, amul ku ko ko indil. Fii mu nekk bu amoon ndox mën naa jàpp, wala bu amoon suuf ak leneen lu ñuy tiimee mën naa tiim, waaye amut ko fii mu nekk.
Te amul kenn ku ko ko mën a indil. Kooku xaal bi mu nekk, ku feebar ak ku wér ñoo ci yem. Te mooy waman lam yajid maan wala mutayammama fa arbaatul aqwaali yuxsayna mazhaba. Yusalli wa yaqdi aksa ma qaala malikun wa asbaxu yaqdi wal adaau li ashhaba. Képp koo xam ne waxtu julli jot na la, fekk yaa ngi ci xaal boo xam ne mënoo jàpp, mënoo tiim, wala sangoo la war, mënoo sangu, mënoo tiim, nga nekk ci xaal boobu ba waxtu wa jeex, ñeenti wax moo am ci masala mi. Benn bi mooy na julli, bum jàpp bum tiim, ndax mënut ko, na julli noonu rek. Te saa bu ngantam dañee mën naa jàpp léegi, wala mën naa tiim, mu jàpp wala mu tiim fay julli gi. Yusalli wa yaqdi. Loolu mooy waxi Ibnu Alqasim, wuuteeg sëriñam al imaamu Malik. Moo tax mu ne aksa ma qaala Malikun, muy safaanu li Malik wax. Malik lu mu wax mooy laa yusalli wala yaqdi. Kooku julli da koo wàcc, julli googu fekk ko ci xaal boobu ba jeex, du ko julli te jàppuwul tiimul, du ko faye. Wa asbaxu yaqdi, beneen taalibi imam Malik wuuteeg ñoom ne kooku du julli, waaye bés bu dañee ci ngant li dana fay. Beneen taalibeem di imam Ashhab wuuteeg ñoom ñépp, wal adaau li ashhaba, kooku na julli noonu te bu jullee jaanam wàcc na, fay waraatu ko. Muy yenn masala yu néew nag yoo xam ne gis nañ imam Malik wuute ca, te lem wax gën a woyof, nga xam ne la ca gën a diis, gën a doon al axwat, mooy waxi taalibam bii di Ibnul Qasim, muy yusalli wa yaqdi. Wallahu aalam. Beneen bi mooy dërëmu baax la. Dërëmu baax la comme noonu ñu koy waxee rek, noonu la ko borom téere yi jàngale. Alhamdulillah. Laaj bi ci topp, Sëriñ Moustapha Dieng di laaj lan mooy àtteb lislaam ci assurance, moo xam ci oto wala ci ab usine, yenn barabu liggéeyukaay yi ba ci yenn dëkkuwaay yi. Àtteb lislaam ci assurance ak niñ koy defee ci suñ réew yi ak réew yu bari ci àdduna mooy lu xaraam la, lu wuuteeg njàngaleem lislaam la. Te ci anamu jëflante am na yeneen yoon, am na yeneen defin yoo xam ne buñ ko defee woon ni rek mu dëppoog njàngaleem lislaam di lu dagan. Boroomi xam-xami lislaam ci réew yu wuute ña ngay jàngale ak di ubbee di leeral li ñuy tuddee assurance ak nañ koy defee mu dàquwante ak sharia, te ñu mënoon koo defee ci yeneen anam yu dëppoog njàngaleem sharia ak yeneen anam yu dagan. Ànd ak ba léegi nag daanaka état yu bari ci àdduna, moo xam ci réew yu jullit yi, réew yu arab yi, ba ci sunu réew mi, ni ñu koy defee dafa dàquwanteeg njàngaleem lislaam. Loolu nag la koy topp comme àtte mooy du dagan ci benn jullit muy jëfandikoo assurance ci coobareem. Bu dee nag buur da koo waral, nguur gi da koo luwaay réew mi da koo farataal ci yow, sañoo ko bañ a def. Lu mel ni oto, boo amul assurance mën ngaa am jafe-jafe bu nekk, da nga koy def daruratan ngir ak loru, ngir ñàkk pexe. Waaye bu dee ci sa coobarey bopp yaa dem di assuré, moo xam sa bopp wala sa kër wala sa nangam, ci loo xam ne luwaay réew mi waralut ko ci yow, yaa ngi dugg ci lu xaram. Kon léeg-léeg ci état yi ni ñuy doxee farataal ci waa réew mi loo xam ne dëgg-dëgg dafa dàquwanteeg njàngaleem lislaam. Bu dee def nañ ko ay loi ki àtte, ku wuuteeg moom ay daan yu diis, ay lor dal ci sa kaw, bu boobaa yow amatoo pexe. Ñoom ñi def loola di àtte lu bokkul ak li Yàlla digle, seen diggante Yàlla la. Bu dee nag bunt buñ ubbi, kum neex def, kum neex bax, yow jullit bi wat ndikul baxal, ndax du wute naag li la sa diine jàngal. Wallahu aalam. Ñaareelu laaju Sëriñ Moustapha Dieng mooy nee na gis na ñoo xam ne dañuy football ba waxtu julli jot ñu dem di julli, ñenn ñu woddoo ay sarbat ngir lañu sol sutural seen awra ba mat. Waaw, alhamdulillah, Jullit bu nekk ci am po ba waxtu julli jot mu bàyyi foma dem di julli ngir Yàlla, loolu lu mat a tashjiix la. Lii mbir tey mbir mooy damaa xamul sax laaj bi lu ko fi indi, ndax ab jullit la, julli jot na, julli na lam soloon suturaalul awraam, bëgg a julli tax mu suturaal awraam, loolu luñ ci laaj. Kooku day julli comme yow ni ngay jullee keneen di julli. Am da ngaa yaakaar ne ku nekk ci mpo kuy football moom bu julli jotee waroo julli, wala foofa ñuy footballee waruñ faa jullee te foofa bokk ci suufu si Yàlla si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne suuf si yëpp jàkk la, fu mu laabee, fu suuf laabee rek jullit ba sañ na faa taxaw julli, julli ga wér. Kon alhamdulillah. Laaj bi ci topp mbokk mi di laaj, kii imaam la wala sax du imaam, waaye julli jot na mu fas yéene kabaar di julli julleem, yéenewul jiite kenn. Am keneen ku bëgg a julli ñëw fas yéene roy ci moom julli ci ginnaawam, ndax julleem dana wér? Tontu li mooy waaw, ndax bokkul ci charte yi wéral julli imaam faw mu yéene waale jiite mbooloo mi wala yéene jiite kenn. Loolu du charte ci julli wér. Maamum kay moom lañ chartal waral ci moom na yéene roy ci imaam. Moo tax yow maamum booy julli da ngay fas yéene julli yéene waale roy ci imaam bi, boo ko deful sa julli du wér. Imaam nag bu ko neexee yéene jiite, bu ko neexee yéene julli rek, du tee ku julli ci gannaawam julli wér. Am na rek yenn julli yu ñu waral ne imaam bi faw mu yéene jiite gi, lu mel ni julli juma wala julli ku ñu wuutal, imaam bi am ngànt wuutal keneen ku war a ñëw mottali ak ñu mel ni ñoom, imaam dana yéene jiite mbooloo mi. Waaye bu dul yooyu du charte ñu ne faw imaam na yéene jiite. Kon bu imaam yéenee julli doonte moom dong la, keneen ku bëgg a julli mën naa ñëw yéene kabar ci gannaawam. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey Moustapha Dieng, ci jàkk ak jumaa yi bu imaam di jiite am koo xam ne mooy jottali te microphone bi. Waaw, li gënoon mooy ñu régler microphone bi ci anam goo xam ne moom mi jottali du ko téye, dana tolloog moom ci bu taxawee ak ca ba muy sëgg jëm ca sujjóot wala ba mu toogee di taaya, mu man di julli ak julleem di jottali la muy jottali te du jànkuwanteeg téye ab microphone. Loolu moo doon li gën. Buñ ko deful it mu téye microphone ci loxoom di jottali ba julli gi mat ñu sëlmal, loolu du yàq ak julleem, du wàññi ci ak julleem dara. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp mbokk mi nee na day sàkku ku ko baaxee ay leeral ci julleeg néew. Xëy na day gan ci groupe bi wala bu dul gan ku fi nekkoon la, na dellu ci bind risaala yiñ doon dugal fan yi yépp. Buntu yiñ mujjoon a jàng mooy jullee ab néew ak lépp lu ci aju. Bu dee gan la nag mbokk yi baaxee ko bind yooyu doon jàngale lépp lu aju cib néew. Insha allahu bu ko toppee ba mu jeex dana am lu ko leer ci lii muy laaj. Laaj bi ci topp Sëriñ Babacar Cissé, lan mooy àtteb lislaam ci monte ay wex ak ay xef? Tontu li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci xadis bu wér ne Yàlla rëbb na kii jokk jigéen ji jokku ak jigéen ji ñuy jokkal. Loolu tax na lenn ci boroom xam-xam yi ne jokku kawaru bopp ak jokku ci beneen cër mu yóbbaale ay wex ak xef ak yépp dafa xaraam ngir xadis boobu. Waaye yeneen ci boroom xam-xam yi ne déedéet, xadis bi dafa am lu ko taxoon a jóg, muy soxna su doon waajal doomam ngir mu sëyi, doom ja kawar ga gàtt wala kawar ga dagg, mu bëggoon a jokk kawaram Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waxam jooju, ñu ne kon àtte bi rek mooy kiy jokk kawaru bopp, loolu lu xaraam la. Amma monte ay wex aki xef nga xam ne lañ cay def lu ñuy monte la, bu saa bu ko neexee dindi, bokkul ci yi tax a jóg xadis boobu. Kon ab wute la ci diggante borom xam-xam yi ndax dagan na wala daganut. Dañuy jàpp ne nag li gën a wér gën a leer mooy xadis bee la ko taxoon a jóg, lam doon wax mooy kii jokk kawaru bopp. Waaye am na ca xadis ba yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci jigéen ñi ñu koy def, lañ ci jublu mooy yokk seenu taar, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla rëbb na ña koy def. Moo tax li gën a wóor ci jullit bi mooy wattandiku lépp loo xeetoog jokk, moo xam kawaru bopp mi nga xam ne moom dëppoo nañ ci ak xaraamam, wala yeneen yi jamono indi yu ñuy def ci weex ak yu ñuy def ci xef ak yépp rek di ko wattandiku mooy li gën a wóor. Ñu xamit ne loolu jigéen ci la ñuy wax àtt yooyu. Amma góor di jokk kawaru boppam wala góor di monte ay wex ak xef, loolu moom lu xaraam la ittifaaqan qawlan waaxida, ndax daa dugg ci buntam niru niru lu jigéen. Yàlla rëbb na góor ñii niru niru lu jigéen, loolu lu xaraam la ci góor. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Babacar Cissé, kii daa nelaw géntu di sëy ba mànni yu génn ci moom, ba mu yeewoo sangu na cangaayal janaaba, julli na suba, tisbaar, tàkkusaan ba timis, mu door a yëg ne mànn yu moomu génnoon ci moom am na lu ko taq, imma mi ngi taq ci aw yaramam wa imma mi ngi taq ci yére yi mu soloon di julli. Waaw, moom ba mu sangoo cangaayal janaaba rek laab na laabug xadas, muy laabug toj. Loola taqoon ko di sobe, yëgul ko ba julli ba sëlmal ba waxtu wa jeex. Bu ko yëgee na ko raxas rek ngir julli yi war a ñëw, waaye du yàq dara ca julli yële paase woon. Loolu ci taxaaratul xabas, muy laab ci jëmmi sobe la bokk. Kon waxtu wam julli woon suba, waxtu suba wa jeex na bu yàgg, waxtu tisbaar ak tàkkusaan jeex na. Ci la yëg ne ba muy julli suba, ba muy julli tisbaar, ba muy julli tàkkusaan, sobe takkoon na ko, na raxasi sobe soosa te xam ne julli yee paase woon moom wér na. Bu ko xamoon nag fekk waxtu julli wi jeexagul, danañ sopp ci moom bu ko raxasee mu baamtuwaat julli yi. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp ak Sëriñ Cheikh Ñang, jigéen ji jàpp idda, moo xam iddatu talaaq wala iddatu wafaa, maanaam borom këram da koo fase muy jàpp idda, wala borom këram dafa faatu muy jàpp idda, ndax fani idda yooyu mën na koo compter ci weeru tubaab wala déet? Tontu li mooy mboolem jaamu Yàlla yi sharia di jàngale mu aju ci ay lim ak i weer, liñ ci jublu mooy weer wi ñuy séentu ginnaaw 28 mu feeñ wala mu bañ a feeñ, mu mot li fanweer. Kon jigéen bu borom këram génnee àdduna, bés bii borom kër gi faatu duñ ko compter ci fani idda yi, bés ba ca topp lay commencé lim fa weer wa toll ba weer wa wa jeex, weer wa ca topp, wa ca toppaat, wa ca toppaat, wa ca toppaat ba 4 weer ak 10 fan. Bu dee as gor la, bu doon jébéer muy jàmbu jigéen day xeddawu 2 weer ak 5 fan. Bu dee nag jamono ji borom këram di faatu muy commencé jàpp idda, weer yi toll na ci nangami fan. Bu weer woowu dee, weer yi ca toppaat moom day jàpp fa muy tàmbalee ak fa muy jeexee, ba weer wale mu tàmbalee woon nag nangami fan la ca amoon, lam manqué mu mottali ko ca waneen weer way mujj. Naka noonu kii ñu fase woon Mu war a àddawu ñetti laab, moom kontewul ci ay weer. Bu dee ku dul gis baax ngir ndawe wala ngir mage, ngir ndawe wala ngir mage, ni ko Alquran jàngalee ca suuratu Talaaq, iddaam war a doon ñetti weer. Moom it bés bii fase mi tàbbi ba ca topp mooy doon benn fanam ba weer woowu dee. Weer wa ca topp, wa ca toppaat, ñaari weer yi mat na. Bu duggee ca ñetteelu weer wa, weer wale mu tàmbali woon, la jiitu woon, lam ca kontewul woon ci ay fan, mu mottali ko ci ñetteelu weer wale. Bu ca yeggee rek ñetti weeram mat. Kon sukkandikuwaay bi ci compte yi mooy weer wi ñuy séentu, weer wi Alquran jàggale ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Waaye jubluwuñ ci lii ñuy tuddee weeru tubaab. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na day laaj, dafa dégg ñu ne kuy julli boo jàngee Faatiha jàng aw saar, ñaareelu ràkk ba saar wa ngay jàng daa war a nekk ci suuf saar wi nga jàngoon ca ràkk bu njëkk ba. Ndax loolu farat la wala sunna la wala lan la? Tont li mooy loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mooy lim daan jëfee ba wuy ji boroomam. Képp kuy julli noonu nga koy defee. Kuy julli defee naneen nu bokkul ak noonu te yaa ko tey, julli woo, da ngay fo, da ngay doyadal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di doyadal jàngaley lislaam, di ko jëfee ca nam la neexee. Te mbir yi kenn waru koo defee ci ni mu ko neexee, nan la ko war a defee? Ni ko Yàlla bëggee, ni ko Yàlla diglee, te mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Kon booy julli masalan sa ràkk bu njëkk nga jàng Fatiha teg ca ida samaau nshaqat, ràkkub ñaareel boo jàngee Fatiha diggante ida samaau nshaqat googu ba qul audu bi rabbi naas, foofi jàng baax na. Li ñuy bañ mooy nga ñëw jàng beneen saar ca saar ya féete kaw ida samaau nshaqat. Waaw, loolu ku ko defoon ci kaw njuumte luñ la jéggal la, dara nekkut ci. Waaye kii tay di ko def nag, kooku day fox, julliwut, day foye lislaam. Wallahu a'lam. Waaw, jërëjëf Serigne Diop. Mbokk moomu di seetaan ay vidéo yuy wane awra ay góor ak jigéen di sëy, mu di ca bànneexu ba man yu génn ci moom, ndax day raxas man yu mi wala day sangu janaaba? Tontu li mooy daa war a sangu janaaba, waaye daa war a raxas ab xolam, tuub dellu ci boroomam te bàyyi ñaawteef yooyu mu nekkee, xam ne loolu muy def lu koy lor la, lu koy gaañ rekk la, di ko jural ay bakkaar yu rëy, di tilimal ab xolam, di ko lëndëmal, di rey ab xolam. Loolu baaxul. Téléphone am boobu mu yor wuutewul ak ku yor ab yéeféer ci biir këram, ci biir néegam, ci poosam. Lay farata ci moom mooy na ko tuubal, di jëfandikoo téléphone bi ci luy yokk diineem, luy yokk xam-xamam, lu koy jariñ. Amma di ko jëfandikoo ci mooy Yàlla yooyu nga xam ne benn da koy lor ci ak dundam, mën a gàllankoor lu bari, bu ci yàggee dana gàllankoor lu bari ci wér-gu-yaramam, waaye di ko lor ci diineem, di ko jural bàkkaar yu diis yu rëy, di sànk waxtoom ci ak mooy Yàlla. Loolu jullit bi war na ko jombale boppam, te xam ne jumtukaay yi Yàlla tàggat jegeel ko, mu man cee jàng, man cee jariñu lu bari ci liggéeyam, ci lislaamam. Loolu la war a def, mooy farataam. Bu bàyyee loolu yépp nag di ko jëfandikoo ci ak mooy Yàlla, mooy borom bi subhanahu wa taala xéewal na ko, mu jël xéewal googu def ko moyukaay, di ci moy Yàlla, di tooñ boppam, di tooñ boromam. Kon na raxas ab xolam, tuub, bàyyi jëf yu ñaaw yooyu nga xam ne benn njariñ nekkut ci, ay bàkkaar ak lor doo nga ci nekk. Waaye saa bu ko loolu gaaree, la war ci moom mooy sangu janaaba. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, masala mi mooy ñaari way dencante yi tàqalikoo ci lu ñuy tuddee xulu. Xulu ci waxi fuqahaa yi muy firi summeeku wala muxaalaa, summeeku wante. Baat la boo xam ne tur wi fi mu jógee, borom bi subhanahu wa taala day wax ci alquran: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ñoom soxna yi koddaay lañ ñeel leen yéen borom kër yi, yéen tamit koddaay ngeen ñeel soxna yi. Moo tax ñaari way dencante ku ci ne sutura la, koddaay la ci moroomam. Bés bu tàqali koo amee nag, day mel ni sutura soosu, koddaay googu dañ na. Moo tax bu sëy tasee ci anam gi, waa ji ne soxna si jox ma nangam te ma wacc la, wala soxna see sàkku loolu, ma jox la nangam nga wacc ma, bañ juboo ci loolu, loolu la ñuy tuddee xulu. Moom nag xeet la ci xeeti fase. Xam nga fase ci lislaam dafa am ñetti xaaj: talaaq raja'i, talaaq baa'in, talaaq batta. Talaaq raja'i mooy faseem fayli, saa bu waa ji fase soxnaam, te bii mooy fase mu njëkk, wala mooy ñaareelu fase te as gor la, te njëkk muy fase jote na ak soxna si. Du sëy bu tasee tribunal, joxe alal ngir tasit amut ci, yaxalut baatu bàyyi, néewut ko fase naa la faseen bàyyi wala faseen batt ak yu mel noonu. Loolu la ñuy tuddee talaaq raja'i. Bu fase mi amee it, soxna si ba léegi soxna waa ji la, waa ji borom këru soxna si la. Moo tax soxna si day jàpp idda, li fekk iddaam jeexul, saa bu neexee waa ji mu fayli delloo ko ci sëy bi. Soxna si sañu la bañ, ay kilifaam sañuñ koo bañal. Bu Yàlla dogaloon waa ji faatu sax, balaa xidda jee jeex soxna si da koy donn, comme bu soxna si faatu woon it waa ji da koy donn, ndax buumu sëy dogagul, muy talaaq raja'i, fasem fayli moomu. Ñaareel bi muy talaaq baa in, fasem fayli ma leen ñu doon wax, bu demee ba xidda jeex te fayli amut, soppeeku na baa in. Naka noonu bépp sëy bu tasee tribunal, bépp sëy bu àttekat tas, loolu talaaq baa in la. Ba mu des rek ñaari masala, bëgguñ cee guddal, ñaari masala yooyu yu dul ñoom, sëy bu tasee tribunal rek baa in la, fayli mënut ca am. Naka noonu boo xamee ne waa ji dafa laaj soxna si wala soxna si joxe alal, muy xulu mii ñuy wax, ba sëy ba tas na, loolu talaaq baa in la, fayli mënta am foofu, danañ ci ñëwaat. Ñetteel bi mooy talaaq batt. Waa ji fase na fasewaat, ñetteelu fase ngi ni, du dagan ci moom, waxuma fayli, waaye du dagan sax muy takkaat soxna si lu dul baada zawji, ni ko alquran waxee. Ba mu ko fasee fasewaat ko, ñetteelu fase ma, fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baad xatta tankixa zawjan gayra. Ginnaaw ñetti fase yi muy raja'i, baa in, batt, am na beneen xeetu tas boo xam ne bu ni sëy tasee moom dañuy xaraamante ba faw, amul baad zawji, amul dara, dootul mën a dencante. Masalan li'aan, bu rëbboo amee ci diggante ñaari way dencante ba rëbboo ga mat na, dañuy tas sëy ba te abadan dootuñ mën a takkante ñoom ñaar. Naka noonu ku takk jigéen juy iddaw, joteeg moom ngir takk ga ci mazhab imam Malik, te àtte bi boo demee ca al-Muwatta, muy luñ jëlee ca Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu, dañuy xaraamal seen diggante ba faw, dootuñ mën a dencante. Man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. Kon gis nga xeeti fase ngi noonu. Buñ dellusee ci xulu mii nga xam ne mooy laaj bi, muy waa ji ak soxna si juboo nañ ci na joxe nangam, loolu benn fase la boo xam ne baa in la. Soxna si day jàpp xidda, bu xiddaam jeexee ku ko bëgg a takk mën nga koo takk, waaye li fekk xiddaam jeexul Kenn sañu koo takk. Alquran tere na di labat ak di takk jigéen joo xam ne mi ngi ci idda. Wala tazimu uqdata nikaaxi xatta yabluga alkitaabu ajala. Amma kii fase woon nag, kii nga xam ne moom moo fase soxna si fasem bàyyi, wala moom moo xulu ak soxna si, soxna si jàpp na xedda, xeddaam jeexul, ñu bëggante waat ñoom ñaar, ndax mën nañoo takkante waat? Tontu li mooy waaw. Te loolu muttafaqun alayhi la, maanaam borom xam-xam yi dañ cee dëppoo, benn wuute amut ci. Li ci am kay mooy ñàkk a xam wala juum ci ay déggin, waaye benn borom xam-xam wuutewul ci yow mi fase soxna si, soxna si jàpp idda, doonte talaaq bàyyin la, nga bëggaat soxna si, soxna si bëgg la, mën nañ la koo mayaat, doonte tey nga ko fase woon, ngoon juboo ngeen, mën nañoo fasaat sëy bi, wala démb nga ko fase woon wala barki démb, jërul xaar xedda ju jeex. Loolu laa la wax ne wuute amut ci. Moo tax boo demee ci téere yi, masalan risala, baabun fi nikaaxi wa talaaqi wa rajaati wa zihaari wal ilaayi wal liaani wal xulci wa radaa, boo demee ci buntu boobu ba muy lim yenn sëy yu xaraam yi, wala yajuuzu nikaaxu shigaar, mu firi ko ne wa huwa al botu bil bot, wala nikaaxun bi xeyri sadaq, sëy bu amul can daganul, wala nikaaxul mutaa, sëy buñ utal àpp fu muy jeexee, fu mu war a yem, xaraam na, daganul, wa huwa nikaaxu ila ajal. Mu teg ca wala nikaaxu fil idda, takk jigéen ju nekk ci biir idda, moo xam iddatu talaaq wala iddatul wafaat, dafa xaraam. Ci kan la xaraam? Mooy geneen góor bu ko bëgg a takk, waaye comme moom mi fase woon bu ko bëggee takkaat mën na koo takkaat. Looloo tax ci alfawaakihu dawaani, muy sharxu risaala bu siiw boobu, ba muy sharxu wax ji nu mu ko saraaye, dafa wax ne wala yajuuzu bi maana yaxrumu annikaaxu fi l idda min gayri zawji, takk jigéen juy xidda wu xaraam na, daganul, ku dul jëkkër ji nga xam ne moom moo fase woon. Jëkkër ji fase woon, bu dee talaaq rajax yi moom takkaat du fa am, day fay rek. Waaye bu dee bàyyi na tax muy wax, moom rek moo mën a takkaat soxna si, ku dul moom sañoo takk soxna si li fekk mu ngi ci idda. Loolu leer na, waaye ngir mu gën a leer, boo continuer ci buntu boobu, baabun fi nikaax wa talaaq wa rajaa, ba mu jeex, ba mu àggee ci xulu, dafa wax ne risaala Ibnu Abi Zayd daa wax ne wal xulu talqatun la rajaata fiha illa bi nikaaxin jadidin bi ridaa. Xulu talqatun, am na ci yenn fuqahaa ñuy wax ne xulu duñ ko tuddee fase, fasxu la, firee kook sëy la. Nga xam ne bu dee fase jiitoon na ko, du doon ñaareelu fase wala ñetteel, ndax duñ ko jàppe fase. Waaye loolu wérul. Li wér rek mooy xulu talqatun fase la moo xam ne laa rajaata fiha, fayli mënut caa am, ndax lan? Du talaaq raja'i, bàyyin la. Kon bu waa ji bëggaatee soxna si, lu ñuy def? Illa bi nikaaxin jadid, takk sëy bu bees, bi ridaaha, ci gërëmu ndaw si, bi ridaaha, ci gërëmu soxna si. Moo tax illa bi nikaaxin jadid, sharh bi alfawakihu dawaani ne fa lahu muraajaatuha, fa lahu ñeel na kii tàggoo woon ak soxnaam ci xulu, muraajaatuha bi waliyin wa sadaqin wa shuhud, dellu si fayli soxna si ci kilifaam, dem ca kilifa ga ñaaniwaat, joxewaat can, mu amaat ay seede ñu takk. Jarul xaar xedda juy jeex. Loolu lu leer la. Fayli la ko tuddee sax, waaye fayli boo xam ne ngay dem ca kilifa ya mu amaat ay seede nga joxewaat can, loolu mooy takkaat. Amma fayli damay jël sama soxna rek, moom mënta am ci xulu. Boo bàyyee risaala, demal ci téere bu tudd Ashalul Masalik te siiw lool ci turu Misbaaxu Salik. Am na sharxu bu tudd Siraaju Salik. Ba muy jàngale baabul idda, dafa njëkk leeral xidda mooy lan. Siraaju Salik mooy la ay haada baabun fi bayaani xaqiqati al iddati wa axkaamiha. Al iddatu fi l asli maquudun min al adad. Baatu xidda mi ngi bàyyee ko ci adad gi firi ab lim. Al adad bi fatxi al ayn li taaddudi shuhuri fiha mutlaqan, ndax weer yi dañuy limu. Bu dee xiddatul wafaat day dem ci 4 weer ak 10 fan, bu dee jaam la 2 weer ak 5 fan.
Waaye bu dee iddatu talaaq day limu doon 3 weer wala ñetti laab ila axira. Kon baat bi foofu la bàyyi ko. Lu muy firi sharia, mu ne wa shar'an idda mooy al muddatu al muqarraratu shar'an li man'i al mar'ati min nikaaxi gayri saaxibil idda. Idda mooy diir bi sharia rëdd, diir bi sharia saxal. Lu beeg soxna saan ci xidda diir bii kenn sañu koo takk ku dul boroom xidda ji, mooy ki fase woon ba xidda jaam. Li man'il mar'ati min nikaaxi gayri saaxibil idda, loolu lu leer naññ la. Waaye ngir mu gën a leer, bu la neexee dem ci Xalil baabun fi nikaax, buntam bi jàngale sëy, nu debal li muxtaajin, da nga fay fekk ba muy wax yu xaraam yi, wa sarixu xitbati mu'taddatin, maanaam mu'tadda mooy jigéen ji ne ci xidda, moo xam borom këram dafa faatu muy xiddawu wala dañ koo fase, waxuma la takk ko waaye dem di ko labat labat bu leer rek xaraam na. Dem ca moom wala ca kilifaam wala dëxal leen ne bu xiddaam jeexee ma takk ko, yooyu yëpp dafa xaraam. Jawaahirul Iklil muy sharhu Xalil bu siiw boobu di ànd ak moom, nu mu ko saraaye, wa sarixu xitbati dafa ne wa xaruma, xaraam na sarixu xitbati mu'tadatin, aji leeri labat, xitba bi kasril xaa mooy iltimaasu nikaaxi imraatin mu'tada min talaaqi gayrihi. Gis nga jigéen ji xeddoo ci fasem kaneen nga dem di ko labat labat gu leer, loolu dafa xaraam. Alquran tere na ko, wala ta'zimu uqdata nikaaxi xatta yabluga alkitaabu ajala, ak ci yeneen aaya. Min talaaqi gayrihi walaw raj'iyan aw mawtihi, maanaam doonte fasem fay la wala soxna si borom këram dafa faatu. Laa min talaaqihi huwa, waxul fase moom ci boppam, moom mi fase woon saa bu ko neexee ñëw labat soxna si takk ko. Is gis nga, is ngir lahu ñeel na aji fase ji tazawujuha fi iddatiha minhu ida lam yakun bi salaat. Bu dul ñetti fase, xam nga bu dee ñetti fase moom talaaq batt la, waxuma la biir xedda ji, waaye bu xedda jeexee sax ki fase woon mënta takkaat lu dul ba'da zawj. Kon li muy wax mooy bu dee talaaq baa in, moom mi fase woon bu ko neexee dagan na mu xitba labat, dagan na mu takk. Is lahu tazawujuha fi iddatiha minhu, xiddaam gi nga xam ne moom moo sabab xidda gi ndax moo wàccoon, mën naa takkaat soxna si saa bu ko neexee. Noonu Ibnu Abi Zaydin waxee ko ca Risala, Bachar waxee ko ca Ashalul Masalik, Xalil waxee ko ci Muxtasar. Loolu mooy waxi borom xam-xam yépp, maanaam masala mi wuute da cee amul, amul benn téere, benn borom xam-xam bu wax ne bu xulu amee waajee soxna si buñ bëggante waatee dañuy xaar ba xedda jeex ñu door a mën a takkaat ci seen diggante, loolu kenn waxu ko. Moo tax Ibnu Abdul Bar ca al Istizkar yaxal na ne borom xam-xam lislaam yi dañoo dëppoo ci lii, saa buñ bëggante waatee mën nañoo takkante waat, jarul xaar xedda ju jeex. Ibnu Qudaama ca al Mughni, Ibnu Qudaama al Maqdisi ca al Mughni dafa ubbi buntu di jàngale faslun loo xam ne li muy jàngale mooy ki xulu ak soxnaam, soxna si nekk ci xedda, xedda ji jeexagul mu takkaat soxna si, kon takkaat ji ak dagana moom kenn waxu ko ndax dafa leer nañ. Bi mu ko takkaatee ab diir mu fasewaat ko, ndax soxna si day tàmbaliwaat xedda ju bees tàq wala xedda ju njëkk jële tàmbali woon ca xulu ga moom lay mottali. Foofu la indi ay jàngale ki leeral ak i wuute. Amma yow mi xuloo soxna si, soxna si jàpp xedda, xeddaam jeexul, ngeen juboowaat bëgg a takkantewaat, man ngeen a takkantewaat saa bu leen neexee. Inna alladi qaala bi gayri za wahim wa garrahu mafhumuhu wa ma fahim. Maanaam lii mooy wax ji wér, di benn wax di waxi borom xam-xam lislaam yépp, nga xam ne boo déggee keneen koy wax lu wuute lii rek, benn xam-xamam moo fi yegul, wala dafa juum, wala dafa waru ca la ñàkk xam ca la mbir, wallahu a'lam. Waaye lii moom lu leer nañ la, lu wér la, loo xam ne wuute amut ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.